Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Jamaatul Islah bayna naas ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Comme ñu continuer sunu programme gàmmu, gis ngeen boobu léegi ñu indi fi point yi différent ak waroom xam-xam yi nekk si kër gi ak ustaas yi leen faral dalal. Sëñ Alpha nag waroon fi dalal Sëriñ Mouhamadou Seck, di sët ci maam Ahmadou Ndaak Seck. Waaye sëñ Alpha xam naa dafa nekk si yeneen yitte, incha Allah ñu xaw ko fay wuutu bu wuutu rek dem fee dafa dalal sëriñ Mouhamed Seck. Kon di ko wax sëñ bi dalal ak jàmm, ñu la déglu nag nga waxtaan ak ñu maam Ahmadou Ndaak Seck ak gàmmu incha Allah, ak cofeel gi nga xam ne amoon nag si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa si ay moo rek yu njëkk yi ñu nuyoo, nga wax ñu yaay kan, nga xamal ñu góor gi aussi, waaye jëru muy gudd ndax li ñuy faral ay waxtaanam jaar na fi. Xam naa tuuti rek ko say meenam surtout sax nga wax ñu si dara rek incha Allah. Su paree nag nga ñëw si le résumé bi incha Allah, di wax alhamdulilah kama yanbaghi li jalali mulkihi wa azimi sultani, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Dalal ak jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki daara yi, mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bii di Jamaatul Islah Bayna Naas, mbooloo mi nga xam ni ñoo sasoo yiwénal diggante nit ñi, noo ngi leen di nuyu bu wér, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom boole ñu jéggal bi jaahi nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di jaare saab nuyoo ci sëriñ Hamzatu, di ko ñaanal suñu boroom jàmm ak yow ak xéewal ak mboolem ñi nga xam ni mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñu nekk daara ji ñëpp. Di am mbégte fas yéene ànd ak moom ci waxtaan woo xam ni dana aju ci Sayyidul Mujahid maam Ahmad Ndaak Seck radiallahu taala anhu ak gàmmu, ak it nan la manifesté cofeelam ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Muy loo xam ni lu ama am solo la, ndax itam dinañu permettre ñu gis leneen encore ci magu Sénégal yi nga xam ne ñoo cëslaayu diine Sénégal, ñoom ñoo ko tabax ba tey ku ci nekk ci ñun di ko savourer, di ko dund, te amul benn jafe-jafe boo xam da nga ko am ci sa dund. Kon nii suñu borom wax rek: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Man suñu borom danaa la nettali képp kenn ci nent yi ay ab ay nettaleem ngir dëgëral la ko, maanaam nga gisee ca loo xam ne da nga ci mën a teg sa tànk te doo juum te doo jaawale. Waaw, xataan day dugg ci même siège, permettre les nouvelles générations ñu niitoo ci ak dundam ak dundi mboolem ñu mel ni moom, ngir tabax dund gu yees boo xam dina tegu ci njub, dina tegu ci teraanga, dina tegu ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nam gën a wére. Mu mel ni sang bi Sëriñ Hamzatu dafa jiital ab laaj. Laaj bi mooy buñ bëggoon a xamle taarif kan mooy Seydul Mujahid maam Ahmad Ndaak Seck radiallahu taala anhu ci wàllu askan, ci wàllu meen ak li ci aju, mooy kan? Maam Amari Ndaak turam dëgg-dëgg mooy Abdullahi. Abdullahi mooy turam, waaye turu baayam mooy Musaa'id, turu way juróom wu jigéen nekk Ndaak, soxna Ndaak Fall. Musaa'id nag boo ko déggee xam ne turu naar la. Musaa'id moom yi ki ko jur mooy Muhammadul Amin Aydara, bokk ci shérif jóge Mauritanie di cosaanam. Seen cosaan boo ko gësee day dem ba Maroc ci surafa yi yooyu, moom mooy seen cosaan.
Kon maam Amari Ndaak Seck radiallahu taala anhu, Abdullahi mooy turam, Musaayid moo ko jur, gën a siiwe ci Maseer ci wolof yi. Maamam nekk Mouhamadul Amin Aydara, bàyyeekoo Mauritanie, seen cosaan nekk Maroc. Bon, sorofa yooyu noonu ñoom ci famille boobu la bokk. Ma sa woy juróom bu jigéen nag mooy soxna Ndaak Fall. Ndaak Fall Maasigi moo ko jur. Maasigi bokkoon ci dammeli Kayoor yi, en tout cas ci famille dammel yi. Woy juróom wu jigéen tuddoon wala bokk maamam bi jur ndeyam tudd Anta Fall. Kon Maasigi ak Anta Fall ñoom ñaar ñoo jur Ndaak Fall. Ndaak Fall jur Seydou Mujaahid Ahmad Ndaak Seck la taala. Kon bu ci wàllu askanam ngay gis ni ñaari famille ñoo ko seq, kenn ki di bokk ci famille wuur yi nga xam ne ñoo nekkoon Kayoor ci wuuru Faaleen yi, beneen bi nag di ay sorofaaw, di ay sëriñ yoo xam ni ñoom ñoo ko jaboote. Ah, dina baax itam comme dañuy wax ci gàmmu ñu wax li nga xam ni mooy cëslaayu ñu jël waajuram bu jigéen jox ko waajuram bu góor. Ndax maam Chérif Seck ci jamonoy Naasiruddin 1500 nangam la ñëw Sénégal, bokkoon ci surafa yi nga xam ne dañ doon nekk ci tasaaroo ci Kayoor di tasaara diine di ko jàngale. Ala dogal mu jaboot fa nag ba jaboot gi mujj di dem Mauritanie ka ñëw ba agsi ci waa maam Maseer Seck. Yàlla dogal muy faral gàmm bu jotee mu woote gàmm, taalibe yeeg mbokk yeeg am di jàmm yeeg xarit yëpp jóge fu ne fàqe fu ne ñëw di wàll si ca gàmm ga. Comme boobu nag wuur yi ñoom ñoo dominé woon Kajoor, ñoo koy lifoon itam. Dagi wuur buur bi wax ko lu ne nag nanga ko am na sëriñ bu nekk fii daal di def nangam ak nangam, boo maa ngi njortu ni boo ko seetaanee bis mën naa ñëw mu jëfandikoo mbooloom moom yi ngi dal ci sa kaw daaneel sa ngóor. Mu am mari gone ndeela faal daal ni aha kay li lu am solo, waaye balaa maa réagir man sama jëm bopp maay demal sama bopp saytu liñ ma wax, ndax koo kii di dajale aw nit, ndax li ko tax a jóg mooy àdduna wala li ko tax a jóg mooy woote woon nit ñi ci diine. Loolu moo tax mu daal di ñëw nag xaar ba gàmmu jot mu ñëw wàll si di bi mu ñëwee ba jub Canaba Kajoor daal di teg armeem fu soriwul dara dem wàll ci gàmmu ga. Ba suba jotee nag moo gis ni sëriñ bi bi mu tàmbalee ba mu jeexalee Yàlla yonent bi lay wax, moo xam ni kii liñ koy wax ci moom dañ koo bëgg a jaxase ak moom rek, mais du dëgg. Pour mu kóllërante ak moom nag daal di jël ab jarbaatam di Ndaak Fall ci la ko joxe. Ndaak Fall moomu nag moo jur Amari Ngoone. Bi ko baa bi mu juddoo it woy juróom tudde ko Abdoulaye Seck. Comme ay buur lañu woon rek mu ne ah sëriñ daal neexut a jëflanteel, maa ngi ko may sama doom mu am ci doom di ko tuddee Abdoulaye, lu tee mu tudde ma ko. Daal di wax jarbaatam di Ndaak ko ni ko dekkooy Amari. Loolu moo indi Amari Ndaak jeeg moo ko siiwal, waaye turam dëgg Abdoulaye Seck la. Donc ci wàllu askanam, ci wàllu famille mën nañ cee waxandi lii di xaar beneen laaj incha allah.
Macha allah, déglu nañu audio yi. Xam naa dañ lay boyal ndax duñ la tënk lépp loo xam ne rek gàmmu la ak maam Ahmad Ndaak Seck, rawatina Thiénaba Seck googu, naka la daa gàmmee ak famille bi en général, naka la ñuy gàmmee ak naka la daa woote gàmm ak naka la fonke woon gàmmu rek, ak lépp loo xam ne mën nañ kaa jëriñoo gàmm ak maam Ahmad Ndaak Seck. Duñ la ci tënk daal, dañ lay boyal nga indil ñu ko. Boo jeexalee ci point boobu nag duñ la boyal ba tey, waaye cofeelam ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la ko doon dundee ak naka la fi yore njaboot gi ak naka dañ lay boyal ba tey la nga indil ñu ko, genre exposé lay doon. Kon ñu ngi la ciy xaar boo paree rek incha allah nga bindal ñu jeex na fin wala intaha ak yu ni mel daal incha allah ñu ngi lay déglu, bismillah.
Ah jërëjëf sëriñ Hamzatu. Kon xam naa ni par rapport ak laaj bi nga laaj, wax gi ñu wax rek ni ci occasion gàmm ci lañ jëlee way juróom wu jigéen jox ko way juróom wu góor, dina am lu mu jàngale. Li muy jàngale rek mooy kon moom bu fekkee gàmm la ñu wax du lu mu sos ci biir askanam, mais da ko sof, maanaam daa fekk way juróom di ko def, jële ko ci maamam, maamam jële ko ci maamam. En tout cas lu yàgg la ci seen biir fan moom ñu koy def. Kon wiraasa la ci moom, maanaam lu mu donn la, lu mu donn la jële ko ci ay waajuram. Ndax itam moom ci occasion gàmmu ci kon mën ngaa wax ni maam Amary Ndack dafa xipp rek gis ay waajuram ñuy gàmmu, mu màgg continuer gàmmu googu yi. Boo ñëwee nag ci kon mën ngaa wax rek ni maam Amary Ndack bi mu gënee àdduna en 1830 ci ñenn ñi ba fii may wax ak yow di 2024, moom ak njabootam, en tout cas ay waajuram di dund ak ñoom bi mate yilif yilif bi ba tey ji fii may wax ak yow Thiénaba mosuñoo ñàkk gàmm. Kon man ngaa wax ni 200 at yu manqué 4 at wala 5 boobaak léegi Thiénaba mi ngi koy gàmm. Kon lu yàgg yàgg la ci histoire, rawat na histoire Thiénaba, mosuñoo tàqali ko gàmm, ndax gàmm bokk na ci li ko sam. Waaye nag am na benn particularité boo xamante ni am na ko ci gàmm, ndax itam moom buy célébrer gàmm du ko def benn fan, du ko def boo benn guddi, maanaam du célébrer guddi gi rek bàyyi bëccëg gi, mais moom day célébrer guddi gi, célébrer wala aussi bëccëg gi. Maanaam moom lépp rek lim ci jublu mooy barkeelu ci bis bi nga xam ne ci la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñe ci jamono. Moom dafa jàpp ni guddi gi ak bëccëg gi yépp lay màggal, ndax ngëneel gi day dellu ci bis yëpp, waaye day dellu ci guddi gi ak bëccëg gi. Moo tax Thiénaba particularité bi nga war a jàpp mooy duñu rek célébrer guddi gi bàyyi bëccëg gi, mais dañ koy taal ci guddi, fanaanoo ko, bu ñu xëyee yendoo ko ba jant soo ñu doog di taxawal gàmm. Buy gàmm itam am na benn téere bu tudd Ibnul Muhayyib. Ibnul Muhayyib nag da ko baat bi, maanaam tur wi téere bi daa siiwe tur woowu rek, waaye turu téere bi dëgg-dëgg mooy alqasaid al isriniya, maanaam xasida bi nga xam ne dañ ko def ay 20 20, muy bunt yoo xam ne fukki bunt, 28 bunt topp alxuruful hijaiya, waaye bunt bu ci nekk dafa am 20 bayit, moo tax ñu tuddee ko alqasaid al isriniya. Ki ko bind tamit Muhammad al Fazazi moo ko bind, al Andalusi. Ki ko taxmis nekk Aboubacar Muhammad ibn al Muhayyib al Maghribi. Téere boobu nag la doonoo ci ay baayam surafaaw yi, moom lay gàmmoo itam, da koy jàng ba mu jeex. Téere boobu ñu ngi tàmbalee: xalila yacuuja bil muxasabi wanzila wala tabgiya an xayfihi mutaxawala fa akrim bihi magnan taxarraahu manzila axaqu ibadillahi bilmajdi walula nabiyun lahu ala aljinaani mubawwa. Foofu la tàmbalee, mi ngi jeexe fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi amitna ala tasdiqina bistifaihi fa inna wadul ashwaaqi yaxya bidaihi yashuqu alayna alayshu duna liqaihi ida ddiinu lam yakmul fala kanat dunia. Kon gis muy téere bu ama am solo bu yéeme boo xam ni léppam wane cofeelam la ak fàttali les principes yi nga xam ni moom moo tax ab jullit war a topp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. En tout cas téere bu am solo la, maa ngi ñaax sama bopp ku ko mën a yër nga yër ko. Téere bu ama am solo moom la maam Amary Ndack daal gàmmoo, nga xam ni boo koy compter da ngay def 20 bayit fois 27 29. Kon téere bu gudd a gudd te bayit bu ne mafa misraa bi bu ci nekk am na juróom, ma mu xam mas la quoi, dañ ko tax mis. Donc kon téere boobu la daan gàmmu, fanaanoo ko way. Ñi nga xam di julli ci ñi koy aw di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci fanaanee ba xëy suba continuer ko ziyaaraat yi, buñ demee ba ngoon nag ci ginnaaw tàkkusaan mu génn moom maam Amary Ndack ak njabootam yëpp. Bu ñu génnee, su ko defee téere boobu nga xam ne moom lañ junj léegi, buñ ci taxawee tuuti rek dina leeral lu bëree bëri bëri ci maam Amary Ndack Seck radiyallahu taala anhu ak njabootam, fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll ci ñoom.
Cofeel gi nga xam ni moom lañ ko réserver ci seen xol, comme jullit bépp jullit boo xam ne rek nekk nga jullit te seen jullit mat lépp, nan la jullit war a jàppee risaala Sayyidina Muhammad, ban relation moo war a nekk digganteem ak boromam, ban relation moo war a nekk digganteeg i bokkam, ban engagement la war a am ci risaala bi nga xam ne moom la jox Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak nangu gi. Téere bi dafay fésal lépp. Kon buñ ko jàngee rek jël ci ay extrait dinañu leeralal lenn ci yëg-yëgu maam Amari Ndaak ak njabootam, ak cofeelu maam Amari Ndaak ak njabootam ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga téere bi dafa wax ni xalilaya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an xayfihi mutaxawala fa akrim bihi magnan taxarraahu manzila axaqu ibadillahi bilmajdi walula nabiyun lahu ala aljinaani mubawwaw. Dafa roy Imruul Qays. Ñu jàng adab ñëpp xam nañ ni bokk na ci ay mbir yoo xamante ni moom moo ko ibtikaar, en tout cas selon nuqaat yi nga xam ne wax nañ ci moom Imruul Qays, wax nañ ni moom moo ibtikaar ci al adabul Arabi li ñuy tuddee al buka, yaani maanaam créer deux ay personnes yoo xamante ni sont, maanaam ils ne sont pas du tout existe, il n'existe pas, mais moom moo leen créer ci tasawuram ak taxayulam di wax ak ñoom. Loolu ulama adab ñu ci bëri wax nañ ni moom moo ibtikaar loolu li ci wàllu adab. Loolu itam moom la borom Ibnu Mayib royee ci moom. Te it borom udaba yi nga xam ni ñoom dañoo bokk ci mazhab bi ñu tuddee al xam nga mazahibul adab yi dafa am ñoo xamante ni moom lañ tuddee al mujaddidun, am ñu tuddee tamit, waaye maa ngi fàtte baat yi ñu ko doon tuddee sax. En tout cas moom ñi nga xam ne al muhafizun wal mujaddidun, moom nag dafa bokkoo ñu muhafizun, moo tax dafa topp, dafa doyee ci ñoom loolu. Loolu ku jàng adab xam axraat ak ni ñuy seen ni ñuy aborder seen mbir, da nga gis ni loolu lu siiwoon la ci waykat yi. Muy xalila yéen samay ñaari xarit. Waaw, loo ñu dee mu ñu uujaa jàdd leen bil muhassabi ci bërëb bu ñu tuddee muhassab. Mi ngi ci judde, mi ngi ci jublu Màkka rek, ndax muhassab makaan fii Makkatal mukarrama, yaqsidu bihi yani la budda an tauja fi makkatal ila Makka, maanaam bul romb Makka te jàddoo fa, jàdd fa. Wanzila, bul yem ci jàdd mais wàcc fa. Wala tabgiya, bu leen sàkku moos mutaxawalan wëlbati ko an xayfihi walis xayfu minan, bu leen dem tamit romb Màkka di dem ba àgg ci bërëb bu ñu tuddee xayfu minan, nga xam ne maa nga nekk ci Madinatu Munawwara, bu leen sàkkoo dem faneen fu dul lu dul ngeen jàdd ci xayfu googi. Xayfu la tudd, waaye li mu ci tudd mooy Madina yëpp, ndax xayfu makaan fil Madina, zakara hada al makaan wa arada bihi yani al Madina kullaha. Idan kon jàdd leen fa te wàcc fa. Mu ni ñun mel dañ ne ko waaw, lu tax nga bëgg ñu jàdd Màkka jàgg Madina? Mu ni fa akrim yéemal bihi ca bërëb yooyu max nan wàccuwaay boo xam ni taxarraahu jàppe woon na ko ma manzilan wàccuwaay. Kan moo ko jàppe woon wàccuwaay? Faa'il jaa ngi doog di ñëw, muy axaqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyun lahu ala al jinaani mubawwa'u. Ci gën a yey ci jaamu Yàlla yépp ci tedd, ci gën a yey ci jaamu Yàlla yépp ci kawe. Mel dañu kooku mooy na yonent la boo xam ne suñu borom waajalal na ko dëkkuwaay àjjana te mooy firdawsi. Léegi nag mi commencé nag di décrire yonent boobu. Mel dañ ko laaj ne ko waaw, yonent boobu mooy kan? Mu commencé di indi ay muwaasafaatam, teraanga yi ko Yàlla réservel, darajaat di ko Yàlla jox. Muy nabiyun azimul qadri bil xaqi mursalu yuallu bihi muz kaana tiflan wa yunhalu fa lillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu aminun li irshaadi al ibadi muahhalu xabibun bi asraari al qulubi munabbaw. Mu ni nabiyun yonent la boo xam ne azimul qadri ku màggu daraja la, koy benn, mursalun ku ñu yónni la it bil xaq ci dëgg, yuallu dees na sungule bihi ci moom muskaana tiflan bi mu nekkee xale. Sungule mooy naan bu njëkk.
Wayun xalu deef na ko geg itam. Geg mooy naanum ñaareel. Boobu mi ngi def allusion ci bi mu nekkee ndaw, nekk ci Xalimatu Saadiya, malaaka yi fekk ko ci àll beeg xale yi, ñu jàpp ko xar dënn bi, dindi ci lépp luy cërub seytaane, dugal ci leer, kaste ko. Loolu la tuddee naan bu njëkk. Naanum ñaareel mi mu lim ci jublu mooy bi mu demee ba am 40 at, Jibril fekkaat ko ci xaaru Xiraa ni ko iqra, indi alxuraan sol ko ci dënn bi, ne loolu mooy ñaan naanum ñaareel ba. Yaa ngi dégg? Mu moo tax mu ni falillahi, yéemal Yàlla, minhu ci moom, wa huwa moom Seydina Muhammad ala moo gën a màgg, moo gën a kawee ku dul moom, wa akmalu te moo gën a mat itam ku dul moom. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Mu ni nabiyun, yonent la boo xam ni mu ëhhalun, ku am capacité la, ku am ahliya la, li irshaadil ibaadi, ci jubbanti jubal jaam ñi, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon suñu borom jox na ko toutes les capacités, moo xam yu intellectuel la, moo xam yu xel, moo xam yu lu mu mën a doon, Yàlla jox na ko ci ba mu doyal, nga xam ni jaam ñi ku indi tawat ak tawat bi lu mu rëy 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 rëy, moom Seydina Rasulullahi am na capacité teg la ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree te wàcc woo ko aje jëm fa nga jëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana fardan jaamian, benn individu la woon, mais dafa dajale woon mboolem li nit di soxla ci àddunaam ak lu mën a doon. Moo tax moom aw nit wu wuute ñëw nañ laaj ko laaj boo xam ne daanaka benn la, ku ci nekk mu jox la tontu lu wuuteeg lam jox sa moroom. Liñ ciy déggee mooy ku ci nekk da lay jox tontu lu méngoog sab yar ak sab dox ngir nga mën caa jaare dem sa yoon. Nit ñëw ne neen ni ko, nit ñëw na ni ko dénk ma ci lislaam wax joo xam ne du ma ko laaj kenn ku dul yow. Mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, waxal ni gëm naa Yàlla rek te sax ci loolu. Muy ba kàddu gu néew waaye goo xamante ni ku ko def am texe àdduna ak àllaaxira. Nit ñëwaat ni ko awsini, awsini, dénk ma yaa rasulallah. Mu ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah, góorgóorlul ba saw làmmeñ bu mu deñ mukk di tooy ci tudd Yàlla. Nit ñëwaat ni ko awsini, dénk ma. Mu ne ko laa taxdab, bul mer. Mu waxaat ni ko dénk ma, mu ne ko bul mer. Mu waxaat ni ko dénk ma, mu ne ko bul mer. Nit ñëwaat ni ko damaa bëgg nga lan mooy lislaam. Mu ni ko, mu tuddal ko fukk juróomi ponk lislaam. Waa ji ni ko man de dinaa def lépp duma ci bàyyi dara. Ñu wër ñu romb wan ko ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ku bëgg a gis nitu àjjana gis ko, xoolal kale. Kon mu mel ni question yooyu ñu ko posé yu wuute la, ku ci nekk ak sa xaal, waaye bi mu ñëwee dina jox be ku ci nekk daa jox réponse bu méngoog yow sa xaal. Kon mu ahalun, ku am capacité la li irshadil ibaadi, ci jubal jaam yi teg leen ci yoon wi ñu war a jar. Yaa ngi dégg? Nabiyun, yaa ngi dégg? Nabiyun, yenent la boo xam ne munabba'un, ku ñu xibaare la, ku ñu yenkeefal la, bi asraaril qulubi, ci mbóot yi nekk ci xol. Yàlla subhanahu wa taala da ko may capacité, nit day taxaw ak moom, Yàlla wax ko li nga xam ne moo nekk ci biir xel, biir xolu waajooji, ci ngëm, ci weddi wala lu mën a doon. Yàlla xamaloon na ko naafiq yi, xamaloon na ko ñu bëri bëri. Suñu borom moo wax ci alquran ni ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kadibun. Yàlla moo ne ko naafiq yi bu ñëwee ci yow dinañ ni la yow de yeneen ci Yàlla nga. Ah kay wax nañ dëgg de, waaye dañuy fen ndax la ñuy wax nekkul ci seen biir. Kon kooku Yàlla xibaare na ko mbóot yi nga xam ne ñoo nekk ci xol yi. Kon kii mooy Seydina Muhammad. Mu mel ni téere bi nii la ko toppee rek di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jagle yi ko Yàlla may, yemul ci ñoom, mais da caa boole nag wax tamit méthode bi mu gindee jaam ñi, ci nan la ko gindee ak nan la ko jëfandikoo. Ci bayit bi topp ci ñaari bayit yi daal ni afaada nada faydan, mi ngi nekk ci méthode bi nga xam ne ci la gindee jaam, ci la leen jubale, ci la leen defare ba àdduna mel nii mu mel tey, ci yiw ak ci teraanga ak ci lépp. Mu ni afaada nada faydan wa amala saadatan fasaasa bi daaka alxalqa liinan wa shiddatan fa yaa xabada minhu liman shaa umdatan imaamun li rusulillahi bad'an wa awdatan bihi yuxtamu dikru aljamilu wa yubda'u. Mu ni afaada bëbbal na moom Seydina Muhammad annada ak tab, maanaam joxe na ak tab, maye na lu bëree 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 bëri ci ay teraanga. Waaye nag wa amala jëfal na itam saadatan xeeg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Li mu waxaat moom borom téere bi ca kanam daan ni yadaahu humal xaddaani lil ba'si wan nada, loxoom daal daa mel ni paaka ñaari boor, benn paaka bi yiw rek la, benn boor bi yiw rek la, benn bi des day faagaagal noonu. Kon moom ni'matun la, waaye niqmatun la itam. Ni'ma la ci mboolem ku gëm Yàlla, waaye niqma la ci mboolem ku wedd Yàlla di sabaru Sidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni afaada bëbbal na annada ak sa faydan ak bëbbal bi maana aata, yaa ngi dégg. Waaye nag wa amala jëfal na tamit saadatan xeej bi maana am ñi nga xam ne dafa laaj ñu punir leen, jël na les punitions nécessaires ci contre ñoom. Waaye loolu lu tax mu def ko, mu ni fa saasa mu wommate, saasa bi maana qaada, alsiyaasatu bi maana alqiyaada, ida qulna saasa bi maana qaada alwara, fa saasa mu wommate bi zaaka ci ñaar yi ma la wax, te mooy jëfandikoo xeej, jëfandikoo ak tab, te mooy lii nan ci woyof ak ci ñeewante akuk nooy, wa shiddatan akuk tar. Yaa ngi dégg? Ah, moo tax boo gisee méthode bi mu utiliser ngir defar jaam ñi, ñi nga xam ni yar moo jaadu ci ñoom jël na yar, waaye ñi nga xam ni leneen moo jaadu ci ñoom jël na ko ba defar doonu jaam ñi. Moo tax mu ni fa yaa habada minhu liman saa amdatan, ay waay yéemal kii, amul kenn ku mën a am wéeruwaay bu toll ni moom Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ni imaamun li rusulillahi bad an wa awdatan, yeneen ci yëpp mooy seen njiit ci tàmbali ma ak ci fin. Bihi yuxtamu dikrul jëm wa yubda'u, lépp lu rafet ci moom lañ koy tàmbalee, lépp lu rafet tamit ci moom lañ koy tëjee. Kon téere bi nii la ko toppee, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko yi martaba yi ko Yàlla rangal, waaye wax itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fonction bi mu doon joué ak nan la ko defee, méthode bi mu ko jëfale. Yëmul ci loolu, mais dafay tuddaale sax ñi nga xam ne ñoo ko entouré woon, maanaam ñoo ko wëroon di ay saxaaba, ànd ak moom mission bi doxal ko, mu jóge fi ñu continuer mission bi. Ñoom itam da doon wax rôle bi ñu joué ci mission Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax muy wax ni ulul birri wa taqwa wa ahlul fadaili isaabatu ishfaqin wa xayrin wa naili samat bi qabuli alxaq min xayri qaili aqarrat li ayatin lahu wa dalaili biha dikru biha, yaa ngi dégg, biha subhu talqun wa tariqu muwassau. Mu ni ñoom saxaaba yi ulul birri ñoom ñooy ñoñ baax, wa taqwa ñoom ñooy ñoñ ragal Yàlla, wa ahlul fadaili ñoom ñooy ñoñ ngëneel, isaabatu isfaaqin ñooy mbooloo mu cofel ma, wa xayrin ñooy mbooloom yiw ma, wa nailin ñooy mbooloom mayya. Samat mbooloo moo xam ne kawe na bi qabulil xaq ci nangu dëgg min xayri qaa'ilin mu bàyyeekoo ci gën aj ci aji waxte mooy Sidna Muhammad. Axarra saxal na moom mbooloo moomu li ayatin ay kéemtaan lahu ñel Sidna Muhammad wa dalail ak mboolem tegtal yim teg ñoom saxal nañ ko. Moo tax mbooloo moomu teraangi ji leen Yàlla defal mooy bihaa ci mbooloo moomu as-subh suba gi talqun ci la gongeekoo, ci la déparé. Waaye nag wa tariqu yoon wa tamit mu waxawun ci lañ ko nooyele noote ko ba ku jóg ba mën a jaar fay. Kon boo seetloo non seulement yemul ci mettre en exergue la vie du prophète, ses qualités morales et intellectuelles, mais aussi il nous a parlé du rôle que ses compagnons ont joué pour propager le message du prophète alayhi salatu wassalam. Yemul tamit ci wax loolu dong, mais dafay wax sax ci malaaka yi ci boppam seen relation ak Sidna Muhammad alayhi salatu wassalam, ñoom nan lañ appréhender rasulullahi, nan lañ doon, yenn sentiment lañ am ci moom. Téere bi dafay jàngale loolu yi lépp rek ngir xëcc cofeelu nit ki mu gën a wékku ci Sidna Muhammad ak lépp. Ci lay waxe ni malaikatu rrahmani qaalat bi fadlihi wa xannat kama xanna alxabibu li waslihi xaraamun ala al ayaami ijaadu mislihi uxinnu ila taqbili mawtii naalihi laalliya urwa billadi kuntu azma. Ci lay wax ni malaikatu rahmaani, malaaka yi suñu borom yi, xaalat dañuy wax sax bi fadlihi ci ngëneelu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa xannat dañuy binni, binni jooy la, yaani way jooy jooyin la, kama xanna comme ni muy binnee alxabibu soppe li waslihi ñeel kam sopp. Maanaam malaaka yi bu ñu doon portaleel cofeel gi am ci yonent bi, niñ daan yinkee ak a binni jëm ci Seydina Muhammad, dafa mel ni nit ki mu sopp lool ba amul sago ci moom, bu ko gisee jooy yooyu muy jooy jooyu xol yooyu, nee na malaakatu Rahmaan yi noonu la ñuy jooyee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi dégg, waxannat kama xannat xaraamun Mu tekki ne xaraamun, araam na alal ayaami ci bisi ijaadu mislihi ñu amal ku mel ni njool màkk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dikkam benn yoon lay nekk, dootul amati ku mel ni moom tamit dootul ñëw. Moom nag Ibnu Muhib mu jël cëram daan ni uxinnu, man dinaa binni, dinaa jooy ila taqbili mawti inaalihi, ngir rek mën a dem fóon fam daan tegi tànkam, fam daan tegi dallam. Nga ni ko lu tax? Mu ni laalli xëy na urwa ñu nandal ma billadi ci li nga xam ne kuntu nekkoon na azma u di ko mar, te mooy cofeelam ak noo leew Sidna Muhammad. Nga gis ni téere bi nii la ko toppe rek, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara ba ni ko yemul ci loolu, mais sax dafay wax, dafay mettre en exergue le message du prophète ak niñ mën a xetlikoo ci moom ak niñ war a dëddoo àdduna, dëgmal ko te xam ne ku ko dëgmal di nga am àdduna, di nga am àllaaxira. Ci lay wax ni sabawta ila dunya wa du lubbi laa yasbu wa garraka minha salmu baatinuha xarbu fazarha wa sarriq laa yuqirru bika algarbu bi yasriba nuurun linnubuwati laa yaxbu tashaaraka fi idrakihi tarfu walqalbu. Muy wax ni sabawta, yow day da ngaa jeng, yow mi may jenol, ila dunya jëm ci àdduna, waaye wadul lubbi boroomum xel laa yasbu du jeng jëm ci àdduna. Waaw, mu ni waxarraka war na la minha ci àdduna assalmu jàmm joo xam ni baatinuha biiram lépp xarbun aw ay la. Lan moo tax nga jëng jëm ci àdduna te fekk na àdduna léppam aw ay la? Dafa mel ni ak fiir rek bu ñu defar ba mu jekk, nga xam ni la ñuy fiir bu ñëwee dafay xeemeem, ndax dinañ fa def lépp lu mu war a mën a xeemeem ba ngir topp ca. Waaye nag bu demee lam fa fekk faatoom moo ca nekk. Mu ni àdduna noonu la mel, day taaru lool ci biti, waaye boo ca duggee rek mu sànk la. Moo tax mu ne waxar raka war na la minha ci àdduna ak salmu jàmm joo xam ni baatinuha biiram yépp xarbun aw ay la. Ñu ni ko looy def? Mu ni fadarha bàyyil àdduna wa sarriq penkul, jubluwu ci penkul de, lim ci jublu mooy jublul yonent bi, ndax penku lim ci jublu comme moom maghrib la tudd la dëkk, kon penku la ko Màkka féete. Mu ni ko wa sarriq penkul, penkul bi maana unxu naxwa Muhammadin alayhi salatu wasalaam, mooy toppal risalaam, découvrir alquranam, jëlal xadisam, jëlal orientation am. Laa yuqir bu mu saxloo bi nga alxarbu sow, te mooy le contraire de penku, te mooy yoonu réer, bu mu la téye de. Ñu ne ko wàlla moo tax ma war a penku nag? Mu ne xanaa xamoo ne bi Yasrib ba nekk na ca Yasrib, te mooy Madinatu Munawwara, nuurul leer goo xam ni laa yax bu du mas a giim, te tashaaraka bokk na fi idraaki jot leer goo al tarfu sama nagi sama bët wal qalbu ak sama xol. Toujours mi ngi incité nit ñi à ce que ñu gën a xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolum njàngaleem, te lépp dul am njàngaleem ñu delloo ko ginnaaw. Ci lay waxee ni bihi fastanir in tantahid bika himmatun wala tantaqid min dunihi laka azmatun fa kullu diyain dunahu fa huwa duhmatun bada wa biqaau l ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqat al arjaa wa nqashaa al qarbu. Mu ni bihi ci leer gi nekk Yasrib, fastanir leerlu ci, in tantahid saa yu buuroo, saa yu bëree bi ka ci yow himmatun benn yitte. Saa yu yitte taxawee rek, yittee àdduna, yittee àllaaxira, yittee ñàkk xam-xam ak lu mën a doon, nee na jublu Seydina Muhammad nga leerlu ci leeram rek, Yàlla wuññil la kiiraay. Kon bihi fastanir in tantahib bika himmatun wala tantaqid min dunihi laka azmatun. Mu ni wala tantaqid bu mu fireeku mukk, azmatun yitte dogu laka ci yow min dunihi walis njool Makka alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi dégg? Mu ni fadarha ba wala min laka azmatun. Mu ni fa kullu diyain lépp lu ñuy jàppalee duunahu lu leer Seydina Muhammad fa huwa moom duhmatun lëndëm la. Moom yooyu Seydina Muhammad badaa feeñ na, wa biqaaul ardi fekk pàcc suuf sépp zulmun ak tooñ la, wa zulmatun ak lëndëm. Fa ashraqat mu fenkal al arjaa mboolem wàllu suuf si, wan qasaa mu wuññi alkar bu njàqare moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nii la ko toppee rek di wax ci njool Makka alayhi salaatu wasalaam, di jàngale fi ñu ko war a féete, fi ñu ko war a féete, ni ñu war a jëflanteeg moom ak ni ñu ko war a toppee. Kon téere bi bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko. Nii mu yemul ci loolu, mais aussi dafay wax di wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee kaddu bi yërmande ñeel àdduna bi yëpp, ak ni mu xettalee jaam ñi, jële leen ci lëndëm yëpp, dugal leen ci genn leer, te mooy leeru suñu borom tabaraka wa taala. Muy wax ni huwa arrahmatu almuhdaatu lil kawni kullihi, huwa sitru yawi kullu daaxin li zillihi, muqiimu imaadi ddiini xaafizu aslihi, xabibu ilahi al arshi xaatimu rusulihi, wala shay'a ba'da subhi ahda min as-subhi. Mu ni huwa moom njol Màkka alayhi salaatu wasalaam, arrahmatu mooy yërmande ga, Almuhdaatu gadi gu ñu maye lil kaw ni ñeel àdduna bi kullihi mboolem àdduna bi yëpp. Rasulullahi daal mooy kado bi yërmande bi Yàlla jox àdduna bi. Moom moo waxal boppam innama ana rahmatul muhdaat. Kon mi ngi jàngal taalibe yi di leen orienté, wan leen kii nan la toll ci Yàlla ak nan la war a toll ci jaam ñi. Mu ni huwa moom arrahmatu mooy yërmande ja almuhdaatu gi ñu may lil kaw ni ñeel àdduna bi kullihi àdduna bi yëpp. Huwa moom sidna Muhammad as-sitru mooy kiiraay ga nga xam ni ya wii dana fatu kullu daaxin béppi aji am jafe-jafe li zillihi ca ker googee. Muqiimu imaadi diini moom sidna Muhammad mooy ki taxawal cislaayu diine, waaye xaafisu aslihi moom moo koy wattu ba kenn mënu ci dara. Xabibu ilahil arsi mooy soppeb borom aras te mooy sidna Yàlla. Xaatimu rusulihi moom moo tëj yonent yëpp. Kon mi ngi wax ay martabaam. Mu ni wala shay'a ba'da suhbi ahda min as-subhi, déet dara di gën a fes ab jum buy leer guddi lu dul suba. Maanaam kon yonent mooy suba, ñi ci des tamit ñoom ñooy jum yi mooy yonent yi nga xam ne ñooy des. Kon mi ngi wane rek lim doon ci moom, lim doon ci kaw na bi, maanaam makanatuhu fil wujud, ak tamit rôle bi nga xam ne joué na ko ci xettali jaamu Yàlla yi ak yërmande gi nga xam ne nekk na ko ba tax ñu war ko célébrer matin. Yemu ci day wane tamit ni mu xeetalee jaam ñi, muy wax ni xarajna bihi min kulli diqin wa gummatin, daxalna bihi fi dilli amnin wa ismatin, atatna bihi lillahi asbaa niqmatin, laxiqna bihi subaaqa min kulli ummatin, walaw laahu kaana albaadu yusbiquhu lkullu. Mu ni xaraj naa, génn nañ ñun xeetu yonente bi, bihi ci daraja yonente bi, min kulli diqin bàyyeekoo ci bépp xat-xat, wa xummatin ak njàqare. Daxal naa dugge nañ bihi ci njol Màkka fi zilli amnin ci keru sécurité, wa ismatin akum ñoom. Dégg nga day, dégg nga day. Kon daxal naa bihi fi zilli amnin wa ismatin, atat naa bihi lillahi asmaxa ni'matin, nee na gën ngaa màggi xéewal, gën ngaa sëmbaxtalu xéewal ci moom njol Màkka la jaare yegsi ci ñun, te mooy nicmatul aqli, nicmatu al islam, nicmatul aqida, nicmatul iman. Yooyu yëpp ay ni'am la yoo xam ni à travers le prophète alayhi salatu wasalaam ci lañ ko amee. Laxiq naa dabe nañ bihi ci nent bi as-subbaaqa way jiitee min kulli ummatin ci bépp xeet, xeet yi fi jaaroon yëpp ba ñëpp di leen di xool ngir seenu kaweeg seenu développé ak seenu dem ca kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam ci lañ dabe mbooleem xeet yëpp. Mu ne walaw laahu bu dul woon ak moom kaanal baadu ñenn ñi yusbiquhu dana leen jiitu al kullu ñëpp. Maanaam bu fekkoon du moom ñun xeetu yonent bi ñëpp jiituñu, waaye ci dara njool Màkka ci la xeet wi rawee mboolem xeet bu dul moom. Kon nga gis li muy jàngale ak yonent bi sax li muy wane ni lim ñu jëriñ ci noonu it la orienté ay ridaaram, maanaam ay lampam ci risalaam ci boppam, mettre en exergue risalaam. Yaa ngi dégg, wax ci risaala bi, wax ni mu mate, wax ni mu mën a xeetalee nit ñi, wax itam nit ki bu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam problème mooy sumuliyatul islam ak ni mën a pare ngir régler tous les problèmes, mu daal di koy tudd moom itam moom borom Ibnul Muhayib mu wax ni tawajjah bihi lillahi fi kulli azmatin tawajjuha sidqin tukfa kullu muhimmatin min addiini wa dunya walaw baada ummatin halil fawza kulla al fawzi illa li ummatin bi ahmala fi amaliha yatawajjahu. Mu ni tawajjah jublul bihi ci yonent bi lillahi ngir Yàlla rek min kulli azmatin ci jafe-jafe mu mën a am. Nee na jafe-jafe boo mën a am boo jubloo ci yonent bi akum njàngaleem yër ko di nga am solution ci li nga bëgg. Moo tax mu ni tawajjah jublul bihi ci yonent bi lillahi ngir Yàlla fii kulli azmatin ci bépp jafe-jafe tawajjuha sidqin jublu dëggu rek. Nee na boo ko defee tug fa danañ la fegal kulla muhimmatin bépp yitte minat diini moo xam yitte àdduna di diine la wa dunya wala yitte àdduna la walaw baada ummatin donte yitteew xeet yëpp la. Halil fawza kullal fawzi illa li ummatin moo ndax bépp texe mën naa am ci nit lu dul ci xeet woo xam ne bi ahmala fii ama yatawajjahu ci yonent bi ci lay wékk ay mbébétam yëpp. Ndax kenn mën naa texe comme ni yaa yonent kër yonent bi def texe déedéet am munta am.
Ci lay waxe ci même siyaas ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat moom yuriixu min al balwa, yuziixu an irrada, yadullu ala taqwa, yasuuqu ila alhuda, yutibbu min alshakwa, yasuulu ala alida, yafuuqu alwara zaatan wa yasbiquhum mada, wa yabharuhum nuuran wa yufdiluhum rida. Nee na yonent bi yuriixu dana noppale min al balwa ci rab, yuziixu dana dindi nit ki an irrada ci alkande, yadullu dana teg ala taqwa ci ragal Yàlla, yasuuqu dana wommat ilal huda ci njub, yutibbu dana saafa min ashakwa ci njàmbat, yasuulu dana noota alal ida ci noon yi. Dégg nga day yafuuqu aji kawe la alwara mbindeef yëpp zaatan ci jëmm, wa yasbiquhum jidnal mada ak lef, wa yafdaluhum wa yabharuhum not na leen nuuran ci leer, wa yafdaluhum gën na leen zeyyan ci ko. Kon dama bëgg a expliquer rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ko téere bi teg. Loolu dafay refléter cofeel gi nga xam ne moom la Maam Ndaak bëgg a am moom ba pare bëgg koo jàngal ak njabootam ci yonent bi alayhi salaam. Téere boobu yi la Maam Amari Ndaak di gàmmoo, fanaana koo jàng ak ñu koy firi, waaye yendoo koo jàng itam ba ca bëccëg ga. Sëriñ bi nag génn war a ànd ak njaboot gi jeexal téere bi, daal di ñaaxaat njaboot gi ñu feddalewaan seen jaayante seen diggante ak seen borom nag ci mission bi nga xam ni moom la leen Yàlla ràng ci seen los wa. Moo tax boo ñëwee Thiénaba ci buñ gàmmu ba suba sa, maanaam buñ gàmmoo, buñ fanaanee gàmm ba xëy suba, dañuy yendoo gàmm gi ba ngoon nag tàkkusaan sëriñ bi dafay génn ci kër gu mag, maanaam kër sëriñ bi lay génne, kër Maam Amari Ndaak lay génne, dem nag ca jumaa ja jullee ndoo tàkkusaan njaboot gépp. Bu génnee téere bii ma doon jàng nii dañ ciy bàyyi ñetti bayit yoo xam ne bu ñëwee moom moo koy àggaleel boppam. Buñ paree nag daal ciy def nag seen mbiri bopp. Téere yi ñetti bayit yi mooy yi: laqad massana lana raghbatun fi laqad massana tulul firaqi bi nasbihi fa sirna nuhibbu almawta diqan bi karbihi fa ya laytana mutna ixtiraman bi xubbihi yasiru alayna almawtu fi janbi qurbihi wa man qasada almahbuba lam yasal albuqya. Bu mujj bi nag ni fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi amitna ala tasdiqina bi istifaihi fa inna wa dul ashwaaqi yaya bidaihi yasuqu alayna al aysu duna liqaihi ida diinu lam yakmul fala kanat dunya. Fii la ko sëñ bi di jeexale. Waaye li gën a yéeme ci séquence bi, bu ñëwee ba fii nag ci la jaayante gi taxawee nag. Dafa bu ñëwee ba fii dafay ja maam maa ngi wax toujours ci gàmmu Thiénaba ak ni ñu koy defee. Bu ñëwee ba fii day jug taxaw wax ni fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi wa waxidun fi yaminihi wa waxidun fi shamailihi. Fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi wa waxidun fi xalqihi wa waxidun fi xalaiqihi. Fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi wa waxidun fi maghribihi wa waxidun fi mashriqihi. Fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi wa waxidun fi mulkihi wa waxidun fi malakutihi. Nga xam ni ci wàll yépp da cee tudd boroomam. Xam nga lu mu ci teg? Day jug taxaw, njaboot gépp jug taxaw. Xam nga lu muy wax mooy ida diinu lam yakmul fala kanat dunya, ida diinu lam yakmul fala kanat dunya, ida diinu lam yakmul fala kanat dunya, ida diinu lam yakmul fala kanat dunya. Ñëpp jublu penk ba muy juróom-ñaar yoon mu wax ko, njabootam gépp wax ko. Xam nga loolu lu muy tekkee mooy jaayante gi ñuy jaayante seen diggante ak seen borom ci diine ji nga xam ne ñoom dañ ko war a wattu wuutu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ demee bam nar a manqué, ñu soofantal julli, soofantal azaka, soofantal aj Màkka, wala daal diine ji ñu nattee woyofal dara, sëriñ bi day dogu moom ak ñi mu àndal ñëpp daal ni bu diine ji naree manqué Yàlla na fi àdduna jóge. Kon nga gis ni kon loolu mooy particularité gàmmu Thiénaba. Jaay bisu jaayante la, bisu fàttali la, waaye bisu lu fàttali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moo caractérisé gàmmu Thiénaba. Noonu la ko sëriñ bi defee moom ak taalibe yépp. Xam naa ni pour bañ a gën a guddal, damay wàcc foofu sama kàddu rek, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ni jub na ci ñu sant ak lépp lu judd nga nag ñu ngi koy jégalu. Am na ay mbokk yu fi nekk yoo xam ne xëy na mën nañoo compléter le reste. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum Serigne Mouhamed Seck, maa ngi lay ziar waat bu baax. Macha Allah, ñu ngi déglu ko ci xam naa rek ma xaw raw na, waaye neex na lool. Franchement yëg nañ daal ñu ngi gàmm.
Téere bu mel nii moom, macha Allah, géew buñ koy géewee daal, ah, famille boobu daal ak ñu fay nàmpale, dinañ xam ko yonent bi te dinañ ko bëgg, macha Allah. Ñu ngi déglu te di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala li ñu fi wàccee lépp rek, suñu borom defal la ko say misaan xasanaat si barke mag ñi, si barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.